حمدا لمنزل لنا وداي ومنزل الشفاء والدواء.
Directeur bi ñu dénk hôpital bi ñu dippee Cheikh Ahmadul Khadim bu Touba moo ànd ak ña fay liggéeye yépp leen wax ni jekk nañu ngir ubbi hôpital boobee. Ca yëngute yi nag, ñi ngay tàmbalee ajjuma 13 ci weer wi ñu nekk, ubbi seeni bunt. Bëgg nag képp koo xam ne kii yittewoo nga hôpital ba, nga ñëw saafonte ak ñoom, jàng hôpital ba nu muy tëddee ngir mën koo jëfandikoo. Ñu koy tàmbali nag bu 8 heures jotee jëm 1 heure balaay tisbaar. Samedi ba 14 ci weer wi, ñu ubbi nag bunt yi, fas yéene baaxe leen paj moo xam ne mii ak saytu boo xam ne du ngeen ca fay dara. Loolee tamit ñu ngi koy tàmbali bu 8 heures jotee. Altine ba nag ca la ñuy tàmbali lii nga xam ni mooy yëngatu waay kër docteur ya, maanaam buntu yu ubbeeku, tàmbali liggéey bi, ñi aajowoo faju mën a faju, mën a seet seen bopp. Ndaxte kat hôpital Cheikh Ahmadul Khadim ñi ngi firndeel ni seen yitte yépp mooy faj soxla yi ña fay fajoo si.
بجاه خير العالمين الأكرمين.